Jërë ngeen jëf sunu mbokk internet yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk, yéen ngi ci Bawol Info TV. Abdou Khadre Seck moo nekk ci kaddu gi. Kaddu gi bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey di dimanche 30 fan ci weeru mars atum 2025. Mbokk, ñu nuyu ñëpp, ziar ñëpp, waaye rawatina ñi nga xam ne saa su nekk ñoo ngi ci chaîne YouTube bi di Bawol Info TV. Mbokki nag, tey jàngatu bis bi dinañu wax ci kaddu yi nga xam ne niki démb Bouba Ndour daat na koy yëkkati, tontu ñi nga xam ne ñoo doon songu groupe Futurs Médias. Dinañu ñëw tamit ci Mansour Faye mi nga xam ne tere nañ ko ngir mu génn réew mi, mu dem kalaame ji. Loolu ci la ñu bëgg a ñëw tey def si ab jàngat ci Bawol Info TV. Mbokk yi nag, dañuy njëkkee ci lu jëm ci mbiri Mansour Faye. Mansour Faye dañ ko tere ngir mu génn réew mi ay bés yi ñu génn. Dafa dem aéroport, dem ñam fa fekk policiers yi na ko yow mënoo génn, mënoo dem. Mansour Faye ànd ak huissier, ñu ne ko mënoo génn. Huissier bi dem constaté, dem Cour suprême kalaame ji. Loolu la ko yoon may. Bi mu kalaame jee, Cour suprême jox ko dëgg, wax ministre de l'Intérieur ngir ñu bàyyi Mansour Faye mu doxi ay yitteem. Loolu nag li ko waral mooy Mansour Faye bi mu demee aéroport dañ ko notifié wul tere giñ ko tere ngir mu génn réew mi. Waaye buñ ko notifié woon ca aéroport ba, xamal ko na ko yow kat administration fiscale, wala ñu ne ko yow kat douane wala procureur moo la jébbal kayit gi, waroo génn. Kon bu boobaa bu demee Cour suprême du am dëgg. Kon man moo tax ma jàpp ne Mansour Faye bu delluwaatoon tey aéroport dina fa fekk ab kayit boo xam ne danañ ko jébbal na ko yow kat waroo génn dëkk bi. Ndax man ci li ma jàpp mooy Mansour Faye warut a génn Sénégal jamono ji ak ñeneen ñi nga xam ne dénkoon nañ leen alalu réew mi, ndax dañoo nekk ci jamono joo xam ne jamonoy reddition des comptes. Te Mansour Faye dafa jiite woon ab ministère boo xam ne dañ ko épinglé ci surfacturation ci jamonoy Covid 19 bi. Te ministère boobu, ki nga xam ne moo nekkoon DAGE ba, dañu ko épinglé. Kon jàpp naa ne bu ñu def enquête ci ministère boobu, ki nga xam ne tey moom mooy ndeyu mbili gi di Mansour Faye, kenn waru ko bàyyi mu génn réew mi. Léegi nag bi Cour suprême waxee ne nañu bàyyi Mansour Faye, gis naa ci internet bi farandooy Mansour Faye yi ñëpp ñoo ngi jubilé. Presse bi ñu si bari titré Mansour Faye am na ndam ci kaw Pastef ak am na ndam, am na ndam, maanaam ñoo ngi daal jubilé décision bi nga xam ne moom la Cour suprême jël. Léegi nag mbokk yi, su dee dañ laa jox victoire samedi ngay jubilé, même arbitre boobu bu la joxee défaite dimanche, na nga nangu défaite boobu. Loolu aussi li ma ciy jubloo wax mooy damay bañ ëllëg si biir ñu convoqué fi Mansour Faye di ko laaj, même juge yi ñu bëgg a wax ne bu ndoxataal la wala singali la. Léegi nag Mansour Faye, xam ngeen ne Mansour Faye, Cour des comptes dafa def enquête ci fonds Covid 19 yi, épinglé ministère bi Mansour Faye yoroon. Mansour Faye sax bañ épinglé ministère boobu ci surfacturation, génn na sax ci benn interview di défendre ki nga xam ne mooy DAGE bi, attaqué jamono jooju magistrat yi nga xam ne ñoo nekk Cour des comptes ci benn interview boo xam ne defoon na ko moom Mansour Faye si jamono jooju. Mansour Faye moomu nag, xam ngeen ne jiite woon na fi tamit ministère bi ñu dénk wàllum ndox mi. Te ministère bi ñu dénk wàllum ndox mi moo yor assainissement, yor wàllu woowu. Te xam ngeen ne ministère boobu ak wàllum nangami milliards, 700 nangam milliards wala lu ko ëpp, programme boobu nga xam ne def nañ ko ci wàllum inondation te ñu waxoon ne dañu koy auditer, dañu koy càmbar. Loolu xam ngeen ne mbir la moo xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a Leeral, ndax bu ngeen fàttali ko ci jamono ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko amee woon na ci taxawaay ngir milliards yi ñu dugal ci xaalisu assainissement bi ñu leeral ko. Fan yële jàll tamit dégg ngeen premier ministre bu Sénégal dem na Saint-Louis, yëkkati fay kàddu wax ne dafa am programme boo xam ne dafa jëmoon si ñu defar ay ville, 10 ay ville ñu def fa assainissement. Ville yooyu nag, programme boobu nag, xaalis bi dañu koy daal di auditer. Beneen bi aussi mooy Mansour Faye dañ ko dénkoon benn ministère boo xam ne yor wàllum développement communautaire, PUDC, nangam nangam. Ministère boobu nga xam ne lu ëpp ci budget Sénégal moom lañ ko dénkoon. Mansour Faye bi nga xam ne Bougane Gueye Dany tudd na ko fi ci scandale 98 milliards yu ñu leb ci turu askanu Sénégal, te biñ koy leb ministère des finances yëgul, trésor yëgul, xaalis ba ñu wëlbati ko yóbbu ko ci benn banque, ba pare ubbi fa benn compte muy généré. Jàpp naa ne déclaration yi si Bougane Gueye Dany def ñëpp gis nañu ko. Kon jàpp naa ne Mansour Faye warul génn réew mi, moom ak ñi nga xam ne dénkoon nañ leen alalu réew mi, ndax yoon aussi noonu lay doxee. Léegi nag Mansour Faye buñ ko bàyyee mu génn réew mi, autorité yi fi nekk buñ ko bàyyee mu génn réew mi, yoon soxla ko ñëwul. Ñi nga xam ne tey ñoo voté ngir reddition des comptes, ngir ñi ñu dénkoon alalu réew mi leeral, dinañu am lu leen naqari ci kilifa yi ñu dénk réew mi, dinañu am lu leen naqari ci président Bassirou Diomaye Faye, dinañu am lu leen naqari ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Ndax dafa am ñoo xam ne dañoo voteel Diomaye, voté luñ ko pour mu wàññi ceeb bi, voté luñ ko pour mu wàññi courant bi, waaye dañ ko voteel ngir ñi nga xam ne jàpp nañu ne dañoo luubal alalu réew mi, ñu yóbbu leen fa mbaxana doonee benn, bu dee dañ koo luubal ñu nangu alal ji daal leen di sanctionné. Ndax mbokk yi, bu ngeen gisee ceeb cher, bu ngeen gisee courant cher, loolu lépp luubal alalu réew mi moo ko waral. Moo tax dafa am ñu bari ñoo xam ne li tax ñu votel Diomaye, li tax ñu ànd ak Ousmane Sonko mooy lu jëm ci ñi nga xam ne dénkoon nañ leen alalu réew mi ñu leeral ko. Ndax Sénégalais yépp dañu dem ba xam ne Sénégal, li tax Sénégal ndóol, li tax Sénégal tumuranke, li tax Sénégal deltu ginnaaw mooy alal ji ñépp bokk, ñenn ñoo koy jël damm ko ci seen poos. Léegi nag dafa am ñoo xam ne jot nañoo génn réew mi, ñooñu daw génn réew mi, ay ministre ak ay directeur. Am na Sénégalais yu bari am nañ ci trop lu leen naqari ci nan la ñu sàgganee ba ñooñu génn réew mi daw dem. Léegi nag naqar boobu yépp am na ñoo xam ne ñoo ngi koy muñaale, mooy ñu ànd ak Ousmane Sonko. Waaye nag bis bu ñu bàyyee ku mel ni Mansour Faye mu dem, wala jëluñu seeni matukaay ba ñeneen génn réew mi dem, na ko Ousmane Sonko xam, na ko président Bassirou Diomaye Faye xam, dina bëri Sénégalais yoo xamante ni dinañ leen si mere, dina bëri Sénégalais yoo xamante ni mën nañ leen see bàyyi, ndax dañuy wax ne ñii reddition des comptes bi kon intéressé wu leen, reddition des comptes bi yëkk taxu leen a jóg. Ndax man ci li ma jàpp mooy alalu réew mi, képp koo xam ne dénk nañ la ko, soo demee ba ndénkaan loolu jeex, dan la war a woolu ci kanamu yoon, nga daal di koy leeral. Ndax Macky Sall mi nga xam ne sax bàyyi nañ ko mu génn réew mi, am na Sénégalais yu bari yoo xamante ni mbir moomu dalee na metti. Te ñi nga xam ne aussi am na si ñu bari ñu ànd ak mouvance présidentielle, am ñoo xam ne ay sympathisants Ousmane Sonko lañ, am ñoo xam ne ay militants Pastef lañ. Jamono ji am na si ñoo xam ne amuñu lu leen neex ci justice bi ni muy doxee, ndax daf ci am ñoo xam ne dañuy gis ne am na ñoo xam ne ñoo ngi jóg di saaga premier ministre bi, di saaga président bi, te dara du leen ci fekk. Moo tax Waly Diouf Bodian yëkkati na fi ay kàddu, te dafa am loo xam ne mooy indi fayantoo, te fayantoo baaxul ci réew. Ndax Waly Diouf Bodian yëkkati na fi kàddu ne dootuñu nangooti ay nit di saaga Ousmane Sonko te dara du leen ci fekk. Bu dee saaga nañ Ousmane Sonko, bu leen ci dara fekkul, ñoom dinañ ko régler seen bopp. Keroog Serigne Saliou Guèye yëkkati na fi kàddu en tant que journaliste ne justice bi ni muy doxee dalul xelam. Tey Ousmane Sonko mën nañ koy saaga muy baale, Bassirou Diomaye Faye mën nañ koy saaga muy baale, mais ñoom Dafa am loo xam ne dañ ko yor, muy loo xam ne ñoom moomuñu ko, waa réew mi ñoo ko moom. Ndax président Bassirou Diomaye Faye mi bokkoon Pastef, Ousmane Sonko mi bokk Pastef, bokkul tey ak Ousmane Sonko mi nekk premier ministre, bokkul ak président Bassirou Diomaye Faye mi nekk président du Sénégal. Te tey moo tax opposition bi, rupture bi ñuy wax ci opposition bi, ñoom ñoo ci gën a gis seen bopp. Ndax léegi ñaari ban ñett ñu ne la flagrant délit, flagrant délit, flagrant délit. Te am na ñuy opposé ñoo xam ne tey saaga yi ñuy saaga ak xaste yi, li ko waral lépp mooy xam nañ ne dara dara du leen ci fekk. Te réew nag dafay toll foo xam ne dootul nekkati démocratie, dootul nekkati liberté d'expression, dootul nekkati rupture, mais anarchie lay nekk. Te jamono jii ñuy waxee, Sénégal gi, dëkk bi dafa pëccëxoo, dëkk bi dafa pëccëxoo. Léeg-léeg dafa am ñuy laaj sax naan ana ñi ñu dénk réew mi ak lan moo xew. Te nag opposition bi dañuy am gis-gis kane nguur gi dañu feebal, te nguur warul wane loolu, warul wane dictature, waaye warul wane tamit li nga xam ne tey moom mooy faiblesse. Te li nga xam ne aussi nemmeeku nañ ko tey mooy président Macky Sall 2012 bi muy doog di falo, dañ ko bàyyi mu liggéey. Tey dégg naa Amadou Ba def déclaration ne nguur gi nañu leen bàyyi mu liggéey, ñu liggéey. Mais loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg, ndax président Macky Sall bi muy doog di falo, bàyyi nañ ko mu liggéey, may nañ ko temps bu bari mu liggéey. Mais nguur gi biñ ne président Bassirou Diomaye Faye président, ban xëyee la ñenn ci opposition bi, ñenn ci journalistes yi, ñenn ci chroniqueurs yi, ñenn ci société civile bi di attaquer nguur gi suba ak ngoon, ci loo xam ne attaqué yi ñu koy attaqué bu doon tey ay kàddu la yoo xam ne pour alerter la, pour alerter, pour lu doxal réew mi tegu ci démocratie wala au moins doxinu républicain. Mais nii ma gis ñii di ko opposé, duñu ay nit ñoo xam ne dañoo opposé ngir bëgg réew mi, mais dañuy opposé ngir xajamal nguur gu bees gi, ngir jéem leen a perturber, ngir jéem a fexe ba yaakaar ji askan bi am si ñoom, yaakaar jooju tas. Am na ñoo xam ne loolu mooy seen doxalin, ba nga xam ne am na si ñoo xam ne ni ñuy opposé sax dafa ñaaw. Yow booy opposé, réew mi nga war a jiital, xam ne président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, réew mi leen sut. Yow li nga am ci réew mi la ñoom am ci réew mi, naam ñoom la ñu dénk réew mi. Ndax yow mi opposé da ngaa am ay mbokk ci réew mi. Tey ñoom bu ñu defaree réew mi, defar tali yi, wàññi dund gi, wàññi courant bi, mais ñëpp ñoo siy gis seen bopp. Ndax du ñu wàññi courant bi mukk naan waa Pastef ñoom lañ ko wàññil, du ñu wàññi dund gi naan waa Pastef ñoom lañ wàññil dund gi. Ndax boutique yi ñëpp a say demandoo, borom boutique bi kenn du ñëw mën a la APR nga bokk wala Pastef nga bokk. Courant bi tamit noonu. Kon jàpp naa ne booy opposé da nga war a jiital réew mi, mais di opposé opposition boo xam ne buñ na la yow dund gi wàññeeku na nga mer, yow yaa ngi ñaan courant di coupé, yaa ngi ñaan ndox di coupé, yaa ngi ñaan ngir ñu bañ a lebal Sénégal xaalis. Loolu dafay dem ba mbirum soxor sax lay niru. Te am na ñu bari ñoo xam ne noonu la ñuy opposé. Da ngay dem ba da ngay jàpp sax ne dafa am ñoo xam ne ay nit ñoo nekk seen ginnaaw fay leen ngir ñuy attaquer nguur gi suba ngoon guddeeg bëccëg. Nit mën na opposé. Tey àdduna bi fépp am ay jafe-jafe. Tey dégg naa Amadou Ba wax ko, Amadou Ba ancien premier ministre, biñ ko laajee na ko dëkk bi dafa metti, dana leen fépp a metti, bàyyi leen ñi ñu liggéey. Waxtu politique dafa am heure, waxtu liggéey am heure. Amadou Ba ne mënuñoo nekk tous les jours nekk ci campagne, mais ay nit bu ngeen leen falee, mais xanaa danañu leen bàyyi au moins ñu doxal. Mais bi ñu leen ne Diomaye président la ñenn ñi jóg di leen attaqué, xaw ma robinet yi moo tëj, xaw ma robinet yi moo yàqu, waaye am na loo xam ne du doxalinu républicain, am na loo xam ne du doxalinu démocrate, mais am na ci lenn loo xam ne soxor la. Nguur gi nag moo war a jël ay matukaayam, moo war a soppi aw doxalin nguur gi. Remaniement sax nguur gi war na koo def, soppi yenn ministres yi, war na def remaniement, soppi yenn ministres yi nguur gi. Ndax nguur gi il faut que confiance bi nga xam ne askan bi am nañ ko ci moom, muy xëy di gën a dekkal li nga xamante ni tey mooy confiance boobu di ko gën a suuxat. Ndax ñii nga xam ne tey ñooy opposé, rawatina yenn ci chroniqueurs yi, rawatina yenn ci journalistes yi, non seulement dañuy wax loo xam ne Jubluwaay bi yépp mooy jaxase askan bi ak nguur gi. Dem nañ sax ba ci loi amnistie bi bëgg a jaxase force de défense et de sécurité yi ak nguur gi. Kon jàpp naa ne waxtu politique dafa am, waxtu opposé am. Ndax nag am na ñoo xam ne dañuy wax ne ñoom Ousmane Sonko dañu xeex ba jot ci nguur gi, ñoom tamit dañuy xeex ba jot ci nguur gi. Ñii nga xam ne tey ñoo taxaw fii di wax, waxuñu lenn loo xam ne lu yitteel réew mi la. Ndax Ousmane Sonko bi muy doog di opposé, ndax Ousmane Sonko dañu ko sës ci miir bi, mais bi muy ñëwee ne day opposé, ne dafay def politique, ñépp dañ ko doon gis muy wax ci mbirum fiscalité, mbirum économie, mbirum recette fiscale, mbiru alalu réew mi, mbirum transparence, nan la ñu koy sàmmee, mbirum foncier, mbirum souveraineté économique, mbirum autosuffisance. Mais yooyu ci la Ousmane Sonko doon wax, mbirum jub jubal jubbanti, mbirum transparence, di leeral askanu Sénégal. Ñu dem ba sës ko ci miir bi, génn ko ci débat yi nga xam ne tey moom la Ousmane Sonko tegoon tey. Tey ki nga xam ne mooy président Macky Sall, bi muy doog di ñëw, ñu dénk ko Sénégal 2012, Sénégal yi dañu amoon ci moom yaakaar. Sénégal yi bëgg mu def reddition des comptes, maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon réew mi jamono jooju, nguur Abdoulaye Wade, ñu leeral. Mais dañu dem ba ci digg ba gis na Macky Sall wàllum politique la si dugal, ndax Karim Wade la convoqué, procureur bi defoon conférence de presse wax 25 personnes yoo xam ne danañu leen topp. Furaas daal di xëddeen. Ña nga xam ne ñoom lañ doon topp dañoo mujj sax gis leen ci fi nga xam ne mooy ci taabalu conseil des ministres. Ndax tey jàppoon nañu ne ndax Karim Wade mbamboon nañ ko mbamb goo xam ne am na ñu doon wax sax naan Karim Wade moom lañ dénk wàllum suuf si ak jaww ji, tellement que dafa yoroon benn ministère boo xam ne ministère bu am doole la. Karim Wade ñu ko doon tudd ci wàllum OCI, Sénégalais yu bëri jàppoon ne tey Karim Wade bu ñu ko dugalee ci kaso bi sax, am na ñu doon wax naan Karim Wade bu ñu ko dugalee ci kaso bi, bu ñu ko joxee crédit 100 francs mu wax fi xaalis bi nekk. Alors que ba léegi amul lenn loo xamante ni mën nañ koo teg ci loxol askanu Sénégal ne xaalis bi Karim Wade luubal, xaalis baa ngi nii. Ñi ñu doon topp ñëpp ñu bàyyi leen, ñenn ñi mujj transhumé, ñenn ñi dem ca conseil des ministres. Sénégal yu bëree bëree bëri am ci li nga xam ne moom mooy déception, am ci ñoo xam ne sax dañ leen defoon contrôle judiciaire ci waa kër Abdoulaye Wade, mujj gi sax ñenn ñi ànd ak Macky Sall dem di tukki te levé wuñu sax li nga xam ne mooy contrôle judiciaire boobu. Sénégalais yi am ci lu leen ci naqari, am ci mbetteel nguuru Macky Sall gi ñëw di éliminer ay candidats, éliminer Karim Wade, éliminer Khalifa Sall, bëggoon see teg ki nga xam ne tey moom mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko résister, ay sénégalais gis ne li nga xam ne moom lañ defoon Khalifa Sall def ko Karim Wade, moom la ñu bëgg a def Ousmane Sonko. Moo tax sénégalais yu bëri dem taxaw défendre Ousmane Sonko. Waaye avant jóg di défendre Ousmane Sonko boobu, Ousmane Sonko wax na loo xam ne ma ngi doon yee xelu askanu Sénégal wi, di wax tamit loo xam ne xel mën na koo nangu. Kon jàpp naa ne Ousmane Sonko opposé na ban jot ci réew mi, mais dañoo war a xool ñoom nan la ñu commencé di opposé ak lan moo tax ñu dem ba def benn discours bu radical. Mais Macky Sall ni mu doon doxalee ak ay opposants ñii biñ dikkee doxalee wuñ ko ak opposants yii, ndax nguur gii fi nekk am na ñu bari dañuy wax naan dañoo nooy, dañoo yéex ci ni ñuy doxalee ci wàllum justice bi. Ndax am na fi dossier yoo xam ne ñoom fi lañ ko fekk te ba léegi dossier yaa ngi fi tëdd di nelaw. Am na fi ay dossiers yoo xam ne ay scandale yoo xam ne régime bu bees bii fi lañ ko fekk te nguuru Macky Sall gi bi mu dikkee PDS ñu bari jàpp nañ leen dugal ci kaso bi, ñu bari ñu bund xataal leen, tiital leen. Jubluwaay ba moo nekkoon ñii ñëw transhumé, ñii bañ leen a sonal, ndax gisoon nañ ne PDS ay kàngam ma nga fa woon, ñu yor xaalis ma nga fa woon, nguur gi ñëw dal ci seen kaw déstabiliser leen. Waaye la taxoon Macky Sall ak ñi mu àndaloon doon ko def du woon lu jëm ci wàllum intérêt réew mi, ndax bu doon intérêt réew mi la danañu càmbar alal jooju nan la ñu ko yoree woon, mu taxawaloon haute cour de justice te taxawlu ko woon, càmbar ñi nga xam ne ñooy ministres yi nga xam ne tudd nañ leen ci scandale, waaye loolu lépp amu ci woon. Léegi nag ñi nga xam ne tey ñoo nekk fii tey di opposé, ñoom régime bi may nañ leen jàmm, may nañ leen jàmm, may nañ leen salaam, ndax nguuru Macky Sall gi ñaari ban ñett ñu ne yóbbu information judiciaire jël la yóbbu la ci kaso bi.
Nguur gi nag li ci ëpp da ngay dem ñu ne la flagrant délit, ñu jël ministre de la justice boo xam ne yoonam nekkul ci politique, te loolu amutoon jamonoy Macky Sall. Jamonoy Macky Sall ay ministres yi ñu jëloon yépp ministres yoo xam ne yuy def politique, ministres yoo xam ne ministres yuy def politique. Waaye nguur gi bi ñu dikkee gis nañu ne ñoom may nañu opposition bi jàmm, waaye opposition bi mayuñu nguur gi li nga xam ne mooy jàmm, mayuñu leen aussi pour ñu liggéey. Léegi nag mbokk yi, dama jàpp ne caaxaan baaxul, ñun ñoo bokk réew mi. Ndax opposition bii nga xam ne ñenn ñi jàpp naa ne bëgguñu réew mi, ndax am na si ñoo xam ne dañoo soxor, bu ñu sañoon prix yi du wàññeeku, bu ñu sañoon courant bi du wàññeeku, bu ñu sañoon sax bu nawet jotee, bu nawetee dëkk bi fees dell kom ndox. Léegi nag nguur goo xam ne da nga jàkkaarloo ak opposition boo xam ne dafa am ñoo xam ne dañoo malhonnête, am ñoo xam ne dañoo soxor, yow mi nga xam ne yaa yore nguur gi, yaa war a amee sab taxawaay bu dëgër këcc, xam ñi nga ko seqal, xam ne ay baadoola nga ko seqal, te baadoola boo ko seqeek moom xamul maslaa, xamul laamisoo, li mu xam mooy taxaw ak fermeté. Ndax ñi ànd ak Ousmane Sonko lii la ñuy xaar ci moom, ñi ànd ak Ousmane Sonko votel ko li ñuy xaar mooy fermeté ci opposition bii nga xam ne tey ñenn ñi ci manipulation la ñuy dox, ñenn ñi di dox ci loo xam ne désinformation, ñenn ñi di dox ci bëgguñu sax réew mi. Léegi nag am na ñoo xam ne daw nañu génn, Sénégal yu bari am nañ ci lu leen naqari, waaye Ousmane Sonko na ko leer ne bu ñeneen dawee génn te ñu tudd leen ci ay scandale, dina nekk loo xam ne dina metti Sénégalais yu baree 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 bare. Mbokk yi, leneen li nga xam ne tey moo ci am, li nga xam ne moo xew ci plateau yi, li nga xam ne moo xew ci réseaux sociaux yi, ñu koy wax nguur gi dafa jéggi dayoo ba opposition bi sax ñoom dañuy ne wax naan, ñenn ci ñoom dañuy wax naan ak chroniqueurs yi, yenn ci journalistes yi dañ naan nguur gi fii ko opposition bi jàpp baax na, nañu accélérer tañ ci leen ba nga xam ne duñu am jotug liggéey, xam ne jotug tontu la ñuy am, ba nga xam ne tey benn mandat rek la ñuy am. Moo tax nguur gi fi nekk il faut que mu am taxawaay bu mat sëkk pour mën a réussir li nga xam ne moom la askanu Sénégal di xaar si ñoom. Ndax li Waly Diouf Bodiang wax ne opposant yoo xam ne ay milliardaires lañu, dëgg la. Te exactement ñaata nit ak daw génn réew mi, est-ce que xam na ñaata milliards lañ génnee réew mi? Mbokk yi, leneen li nga xam ne aussi bëgg nañu koo wax mooy ci lu jëm ci wàllum loi interprétative bi. Loi interprétative bi, li nga xam ne moom la askanu Sénégal di ci xaar mooy xam ñan ñoo doon rey nit ñi, ñan ñoo doon commanditaires yi, ñan a ko doon santaane, ñan ñoo doon financé ak ñan ñoo doon recruter ñi nga xam ne ñooy nervi yi. Loolu moo ci intéressé ñi nga xam ne ñooy askanu Sénégal. Ndax am na ñaari mbir yoo xam ne lu fondamental la ci régime président Bassirou Diomaye Faye bi, mooy lu jëm ci wàllum reddition des comptes, ñu dem si ba sa cëppaandaw ga jàpp sàcc yi nangu alal ji. Beneen bi, ñi nga xam ne ñoo doon rey nit ñi ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi. Ñaar yi mënut a ñàkk bu président Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko bëggee askanu Sénégal jox leen beneenub mandat. Reddition des comptes bi ak lu jëm ci wàllum ñi nga xam ne ñoo rey nit ñi. Te li nga xam ne mooy médiation pénale, kenn waru ci d'accord fii ci Sénégal, ndax mënuñu laa dénk alalu réew mi nga luubal alalu réew mi, sàcc alalu réew mi ba pare taxaw naan médiation pénale. Loolu dafay dooleel sàcc. Médiation pénale xam nañ ko ci diggante ñaari nit ak ñaari nit ñu am problème, wala ñaari nit ak ñaari nit ñu amoon contrat, contrat ba jeexut, ñu bëgg a def rupture de contrat, bu leen neexee ñu dem def médiation pénale tribunal wala yu demee noonu. Mais ki nga xam ne nommé nañ ko dénk ko alalu réew mi, kooku luubal alalu réew mi ñu jàpp ko, kenn warul def ak moom li nga xam ne mooy médiation pénale. Léegi nag Bouba Ndour yëkkati na ay kàddu, ndax xam ngeen ne Badara Gadiaga bi mu yëkkatee ay kàddu dal ci kaw Ousmane Sonko ak Amadou Ba, ñenn ñi sax jàpp ne ay saaga la. Bi ko Badara Gadiaga defee, dafa am ñoo xam ne seen gis-gis mooy bi ko Badara Gadiaga di wax loolu, Amadou Ba ak Ousmane Sonko ñi nekkoon ci plateau bi dañu toog seetaan. Waaye tamit ñenn ñi dañu jàpp ne télévision Futurs Médias fa mu ko doon waxee ñoom am nañ ci part de responsabilité.
Ndax xam nga dañuy wax naan Yàlla du tëj buntu tëj fenêtre. Am na ñoo xam ne mën ngeen a am seen télévision wax lu leen neex, am seen rajo wax lu leen neex, waaye nit ñi ñoom tim am nañu seen téléphone, am nañu seen page Facebook, ñoom tim daal di tontu. Loolu moo am kero. Ndax léegi képp ko saaga baayu jàmbur wala leaderu jàmbur ci sa télévision, boo xëyee wala à la minute dina am ñu def ay vidéo tontu la. Am na ñoo xam ne boo saagaa seen leader ñu jël la saaga sa leader. Léegi nag moo tax keroog bi Badara Gadiaga waxee kàddu yooyu, dafa am ñu bari dañoo def ay vidéo attaqué groupe Futurs Médias, ñoom Dame Mbodj ak ñoom Cheikh Bara Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen. Cheikh Bara Ndiaye wax sax ne Youssou Ndour dafa mer. Li tax Youssou Ndour mer mooy dafa jàppoon ne bu waajuram gaañoo, république bi ñooy jóg, président bi jóg ànd ak ay ministre dem jaale ji ko. Loolu moo amut, moo tax Youssou Ndour mer. Léegi Cheikh Bara ne Youssou Ndour nag ma ngi doon xalaat ne bu doon jamonoy Macky Sall moom mën naa demee noonu, waaye jamonoy Sonko ak Diomaye demeewut noonu, moo tax Youssou Ndour mer, song yi mel ni tulleeg màlle. Ndax Cheikh Bara ma ngi siy joxe misaal ne bu doon président Diomaye demoon na ak ministre yu bari dem jaale ji ko, bu ñu xëyee ci quartier général kenn du fa attaqué Ousmane Sonko noonu. Waaye comme nag demeewul noonu, moom dafa jàpp ne li tax songo yi maanaam bokk na ci loo xam ne daal jàpp na ne Youssou Ndour moo nekk ci ginnaaw songo yi ñuy songu nguur gi. Léegi nag ku ci mel ni Dame Mbodj moom tamit attaqué na groupe Futurs Médias, TFM, wax li ko naqari lépp. Bouba Ndour moom tamit démb tontu na leen. Bouba Ndour, dama leen wax li Bouba Ndour wax. Bouba Ndour nee na yéen dañ leen a fal, da ngeen a war a dem liggéeyi. Dame Mbodj da nga war a am retenue, falu ñu leen pour ngeen nekk ci plateau yi. Wax na Cheikh Bara Ndiaye ne sama faatu papa gi bu ko kenn politiser. Léegi nag loolu ci laa bëgg a ñëw def benn commentaire. Léegi Bouba Ndour il faut que mu xam benn mbir. Kane télévision, man si li ma jàpp sax mooy télévision yu baree baree bare lañ fay wax ak la fay xew dafay neex ka moom télé ba, ka moom organe de presse ba. Ndax Badara Gadiaga, groupe Futurs Médias lañ fay wax Ousmane Sonko yépp dafa jégg cadre politique. Koo ko waxoon Youssou Ndour, boo xëyee dootoo fa liggéeyee, émission ba doo ko yeggale, ndax dafa génn cadre politique. Waaw, ndax Youssou Ndour politique na fi, ay adversaire am dem ci télévision boobu, te am na loo xam ne kenn mësu leen a may pour ñu wax ko fa. Télévision ba ña fay liggéey sax, yenn commentaires yi boo ko fa defee ñu yóbbu la frigo. Boo yoree sa télévision nag, du caagi ne lu la neex ngay doxalee ci télévision bi. Léegi nag nee na Dame Mbodj dañu ko fal pour mu dem ci bureau yi pour liggéey, du pour plateau yi. Xam nga nit ñi dañoo bëgg a fexe ba nguur gi bañ a dem ci plateau yi, ndax chaque jour dañ naan nañ bàyyi wax ji te liggéey. Liggéey nag day ànd ki wax, ndax da ngay liggéey di leeral askan wi li nga liggéey, beneen bi di leeral askan wi li nga xam ne opposition bi ñoo ngi koy wax te du dëgg, di leeral askan wi orientation yi nga xam ne moom ngay jël. Liggéey ak wax ak leeral askan wi ñoo ànd. Léegi nag ki nga xam ne mooy Bouba Ndour moom tamit dafa war a xam ne, ndax nee na ñoom daal seen programme télé, xam nga programme télé sa programme télé la, waaye du caagi ne da nga moom sa télévision ba lu la neex nga say wax, ndax mbir yi demeewul noonu. Ndax tey booy ubbi sa télé ak ngay ubbi sa école wala sa boulangerie wala sa pharmacie, dafay am charte yoo xam ne moo lay tënk. Ndax yéen a ngi dégg fan yi am na benn école bu teree jigéen ñi muuru, mais dañ na état Sénégal da leen wax ne leen yéen amu leen ci sañ-sañ, bien vrai que seen école privée la. Ndax école privée boo koy ubbi dafay am looy ay charte yoo xam ne moom ngay signé, maanaam ay cahier de charge yooyu nag mënoo koo jéggi boo ko xasee ba signé. Du ci àgg ne da nga am sa télévision lu la neex nga si def, du ci àgg ne da nga am sa école lu la neex nga fay jàngalee, demeewut noonu. Du caage ne da nga am rek sa pharmacie lu la neex nga fay jaay, dafay am loo xam ne moo lay tënk. Léegi télévision tamit soo ko amee invité fa ay nit ñuy saaga ay waajuru jàmbur, jàpp naa ne loolu yëfu maa tay la, loolu yëfu maa tay la. Te Bouba Ndour tey am na lu ko naqari, ndax am na ñoo xam ne attaqué nañ ko, am ñu attaqué waajuram, am ñu attaqué Youssou Ndour. Ndax li tax mooy moom dafa war a xam ne dafa war di jël li ñuy wax Ousmane Sonko mu fay teg waajuram, kon si lay xam mbir mi ni mu mel, ni mu mettee.
Te dañoo toll jamono joo xam ne su dee da nga am sa télé, invité fa ay nit ñuy saaga ay waajuru jàmbur, ñooñu tamit dañuy jóg fayu. Duñ fayu rek ci ki saaga, mais ki moom télé bi sax lañ koy dañ fay yegg. Ndax Sénégal dafa am ñoo xam ne liñ mérito mooy gat sa gat sa lañ méritool. Am na ñoo xam ne loolu lañ méritool, ndax groupe Futurs Médias, même bi Ousmane Sonko opposé, bëri na loo xam ne tey luy yàqal Ousmane Sonko moom la ñuy def, moom la ñuy wax. Ñu baree baree bari seetlu nañ loolu. Ndax tey Bouba Ndour ma ngi naan ñii dañu war a liggéey, mais ñii te bàyyi wax ji comme si que daal ministère yépp dañ koo tëj, direction yépp dañ koo tëj, xëy rek di wax. Mais am na ministre yoo xam ne, ministère yoo xam ne ñoom chaque jour ñoo ngi seen liggéey, ministère de l'élevage, ministère de l'agriculture, ministère de l'intérieur, kenn ku nekk ma ngi sa liggéey. Mais gouvernement day am ñoo xam ne ñooy communiquer pour gouvernement bi, parti am ñuy communiquer ngir parti bi. Ndax actualité bu amee, il faut que am ñu jóge ci gouvernement bi dem communiquer, leeral ñi nga xam ne ñooy askan wi. Ndax askan bi dañu am droit à l'information. État bi li ñuy def, askan bi dañoo am sañ-sañ am information ci lan ak lan ci la état bi di xëy, ci lan ak lan ci la état bi di gont. Ba nga xam ne conseil des ministres sax bu amee, askan bi dañoo am sañ-sañ xam lan moo xew ci conseil des ministres, ba nga xam ne saa su nekk dañuy génn li nga xam ne tey moom mooy communiqué. Ndax Bouba Ndour ma ngi wax naan waaw, bu ñu xaajalikoo du luy doxal réew. Mais bu dee da ngaa yor sa télévision di fa wax luy xaajale, di fa invité ay nit ñuy saaga ay nit te doo leen artu. Tey Cheikh Bara Ndiaye ma ngi attaqué Cheikh Bara Ndiaye ka ne waajuram kenn du ko politiser. Te moo ne Ousmane Sonko mi ñuy saaga foofu ci seen plateau yooyu, waajuru jàmbur la. Il faut nga xam loolu. Il faut nga xam ne waajuru jàmbur la. Ni nga fonkee sa waajur, noonu la doomi Ousmane Sonko fonkee seen waajur. Il faut que ngeen xam loolu. Il faut que ngeen xam loolu. Que ni ñuy tuddee seen waajur mu naqari leen, bu ngeen tuddee waajur jàmbur noonu lay naqaree ñooñu. Beneen bi mooy Amadou Ba bi ñëwoon Télé Futurs Médias, lam doon waxtaanee ci ay waajuru jàmbur yu nu rey lañ, ay waajuru jàmbur yu nu rey ci la Amadou Ba ñëwoon doon leeral. Mais yéen bi Amadou Ba ñëwee pour leeral, da ngeen a dem ba dugal ci politique, ndax mel ni mu leer intéressé wu leen. Te bu ñu reyee ay waajuru jàmbur, li leen waroon a intéressé mooy ñu leeral ko, bañ see dugal dara politique. Ndax yow nee nga sa waajur wu gaañu bëggoo kenn dugal ci politique, mais ay waajuru jàmbur tamit bu ñu faatoo, ñoom tamit bëgguñu kenn ku ci dugal li nga xam ne mooy politique. Ndax gis naa ne Bouba Ndour mer na. Li ko tax a mer nag mooy ay nit ñoo jóg songu groupe Futurs Médias, attaqué groupe Futurs Médias. Waaye tey Yàlla du tëj buntu tëj fenêtre. Bouba Ndour, ndax fi ñu toll nii réseaux sociaux yi dafa am doole trop, dafa am doole. Mën nga def benn vidéo mu viral, àdduna bi yépp jot si. Sénégal nag dafay am ñoo xam ne dañuy bëgg di saaga bàyyi jàmbur, te ku saaga seen bàyyi ñu mer. Loolu moom mënul nekk. Te télévision boo ko yoree, du caage ne lu la neex ngay def ci télévision boobu, ndax télévision boobu service public la. Waaw, mënuñu la jox ab télévision ci réew nga ne lu la neex ngay doxale. Ñi nga xam ne sax ñoo jënd seeni oto na dañuy def transport, defuñu transport lu leen neex. Dañ leen wax ne leen diggante bii ba diggante bii, diggante dëkk bi, transport lii ngay, lii mooy tarif bi, kayit yi ngeen di am. Yow mi yor sa oto sax dañ ne la par force da ngay takk ceinture de sécurité. Pour vous dire que ne lu caage ne da nga yor sa moomeelu bopp rek ba lu la neex nga ciy doxee. Kon jàpp naa ne du caage ne da nga am sa télé que programme bu la neex ngay teg, que da ngay invité nit ñuy saaga ay waajuru jàmbur. Léegi nag fi ñu toll nii moom, bu dee da nga saaga ay waajuru jàmbur wala da nga bàyyi ay nit, ndax am na loo xam ne boo ko waxul directement tamit yaa ngi ko wax indirectement. Indirectement weesuwul nga invité nit ci plateau muy saaga waajuru jàmbur nga seetaan ko, muy saaga waajuru jàmbur nga seetaan ko. Kon mbokk yi, loolu laa ne woon dinaa ko wax ci mbir mi. Ñu leen di sant, di leen di gërëm.
Mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.